Sëriñ Abdul Ahad Diop Diop Kéemaan di ki leen di gunge ci saafaraal leen mboolem seeni jafe-jafe. Yow mi nga xam ne danga bëgg ku la seetal seet bu set wecc te leer naññ, dawal gaaw nga seet si ko. Yemul ak yow foofu, bu la seetalee ba noppi itam sarax bu ca war mu daldi la koy génneel moom Serigne Diop Kéemaan. Waaw waaw, ma ni la Serigne Diop Kéemaan moo mën ci góor gi nga xam ne ci biir néegu sëyam dafay gaaw a yëg boppam, wala sax amul kàttan ca la muy def, wala sax mu yore awra goo xam ne dafa gàtt lool ba jaaxal ko. Boo ko seet see mu saafara la bi la jafe-jafe. Jigéen ñi itam am ngeen fa wàll, képp ku ci am jafe-jafe ci sa àdduna wala ci sa biir néegu sëy, daw sil gaaw nga seet si ko. Yow mi bëgg bayre, bayre bu baax te aw ci yoon nag laa wax. Yow mi nga xam ne itam da ngay ut kaaraange, wala nga bëgg tukki, wala sax nga bëgg a def leneen lu méngoog yooyu, daw sil ci Serigne Diop Kéemaan. Ay mbiram taw feexe na loolu ba noppi itam aw ci yoon. Moom Serigne Diop Kéemaan léppam da koo teg ci alxuraanul karim gu sell. Gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak moom bu ngeen bëggee seeni jafe-jafe dañ ci yéen ba set wecc. 77 086 27 29, 77 086 27 29. Kookuy Serigne Abdoul Ahad Diop Diop Kéemaan di saafara mboolem jamut bu nekk ci doomu aadama ci sa dund. Boo ñëwee ba ci moom ba jëflanteeg moom, booy ñibbi di nga ni alhamdulillah.
Dawal dawal ñëwal ci biir kër gu neex, ñëwal ñëwal dawal ci biir kër gu neex, dawal dawal ñëwal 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 yaa ngi ci biir kër gu
Kër gu neex, kër gu neex, kër gu neex, kër gu neex sur Sangoguma TV.
Ci biir kër gu neex, dawal dawal ñëwal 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 yaa ngi ci biir kër gu neex.
Waaye nag tey sa xarit bi lu ko fi téye?
Tey maa ko fi téye yow.
Lii de dajee baax waa tubaab. Lii de moom tey baax na ci.
Waaw.
Saa yi nee la ñëwoon ñu toog waxtaan rek nga profité nga ne dangaa yàkkamte, dangaa yàkkamte.
Bon, c'est que man sama temps moo bëriwul. Xam nga soo leen may oo des fois dama naa ne damaa jàpp parce que man je n'ai pas temps. Voilà pourquoi may naan damaa jàpp.
Tubaab, am nga jabar?
Moom sa xarit la de.
Hein?
Am nga jabar?
Oui, am naa jabar.
Am nga jabar yow?
Ah, pourquoi pas, man am naa jabar de.
Ah, yow kan mooy loolu.
C'est que dama koy nëbb nag.
Ñaata doom nga am?
Man am naa deux gosses.
Deux.
Deux gosses, ah oui.
Depuis kañ nga marié?
Bon, il y a quasiment 20 ans.
20 ans.
Ngeen am ñaari doom.
20 ans ñaari doom.
Ah, c'est que yéen sénégalais yi ak ñun demi sénégalais yi ni ñuy dundee ak yéen ni ñuy ak ñun ni ñuy dundee bokkuñu quoi. C'est que ñun dañoo bëgg di garder suñu santé, suñuy jabar njuri di soriwante.
Ah.
Moo tax mais di pàcc pàcc yi comme ni ngeen koy defee, ñun duñ ko defee noonu.
Tubaab yi duñ la may lool de, yaa ngi
Aliou, yaa ngi tooñ nag.
Ah.
Tamit nag.
Je dirais la vérité.
Xanaa xamoon ñun sénégalais, comme que yow moom demi sénégalais la.
Waaw.
Ñun sénégalais dañuy yokk xeetu Seydina Mouhamed bi nu mu gën a bare rek gën a baaxee noonu.
Damay dëgg.
Man franco sénégalais laa.
Ëpp na.
Tubaab daal waxtaanam lii rek tax ma koy namm.
En tout cas sa waay la de moom ni ma ko gisee nii.
Sama xarit la nag.
Yaa Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi toog, am na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ba am ngeen jàmm?
Nañu jàmm ba.
Ah waaw, waxtaan bi ngeen waxtaan neex na lu maa ngi ko dégg de. Am ngeen jàmm baax?
Am nañu jàmm ba.
Ah waaw, bu loolu weesoo, kan moom bi fi wér naa laa ko démb.
Ah, man Si.
Lii lan la?
Ah.
Lii la la.
Paasante leen bu kenn ku ko dina ko xam.
Ah, man de pa ma tax li kacak ma si wala bi dëkk ma fi.
Kan moo ko moom laa wax leen yéen ñi bokk ko. Yow moom si wér naa waaye yéen ñi ñaar ñii maanaam.
Ah, man de bokkuma si.
Kan moo ko
Bokkuma si
Yaa ngi tooñ de.
Lii de.
Waaw.
Li ñu bind singom la, singom.
Mu ne?
Singom ay.
Wala tàngal.
Ah, alma, waaw kay, yow moom suñu borom dimbali na ci bu baax. Nee na yow nag.
Ah man yow Baba yaa ngi may tooñ de. Danga ko fekk sama buntu néeg wala danga ko fekk sama néeg?
Xam naa ne lii xewal ngeen ko waaye baaxut de. Xewal nañ ko waaye baaxut de, xawma kan moo fi dugal waaye baaxut. Ndax jamono ji léegi dafa yàqu.
Ne du man moom.
Maa ngi dégg, maa ngi leen dégg léegi dugg sama biir ni sa sànni sama nopp di leen dégg. Tubaab yi amoo benn, amoo jom.
Ah.
Amoo jom kay.
Sax nga wax ko.
Yow naka ngay amee soxna moom sa digg lii, ah, moom sa digg lii, ah, ba nga dalee am soxna ba léegi ba dégg nga naan ñaari doom nga am.
Ay Papa Matar dina ma rey. Ah, te 20 at la wax, te 20 at.
Ah
Man doom yu yàqu, doom yu yàqu ak doom yu jub ak doom yu dëgg, da nga am ma ñaata laa ci am.
Ñaata?
Góor day mat góor.
C'est que man 10 ans bu ne benn doom laa am.
Ah, mu ne
Nee na 20 at yu ne mu am
Fukki at yu ne
ah
benn doom.
benn doom laa am. Mais 20 at ñaari doom doy na sëkk, bokk ñoo yéen.
waaw, maanaam boo toogee 20 ans, 20 ans yoo xam, 20 ans yoo xam si par ñaari doom, par ñaari doom wala ñett doom ba yem, maanaam xam nga wayal am soo ba mu way soo ma dagg.
Da koy dagg.
Xam naa xamul moo tax mooy la ma leen doon wax keroog rek.
eh, ba ma tax dina ma rey barke yonent bi.
Xamu leen àdduna, xamu leen àdduna. Gis nga góor, gis ngeen yii amul njariñ. Ah, ci man boobu gis nga maanaam lii léegi la xew, ñu naan na diw def nangam, na diw sol lii, na diw sol loolu baaxut.
Waaw, Baye Matar, yow noo xamee loolu?
Waaw, na dama la laaj leen yow, ndax aw yàpp tey boo ko doon lekk dugal ko ci mbuus di ko seex, ndax yàpp ko dina neex?
Du neex.
Waaw, moo tax ay yee xam moom xam
Waaye déedéet, man de waa wax de déglu wax ji.
Eh Pa Matar, yow tamit nag fan nga xamee lii?
Waaw kay,
Loolu lay wax
non
loolu laa bëgg mu leeral.
yow.
de man damaa dox.
C'est que ñun mën nañuy utiliser woo loo xam ne si duñu protéger wu te suñu jabar taxul mu am doom.
Waaw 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 waaw.
Waaw, loolu nag suñu culture réew ma foofa nañ koy dund la, mais nekkul nag di da ngay am ak sa jabar ay rapport sa doo ci di am yoo utiliser. Non, mën nañ ko bañ utiliser woo te suñu jabar dañ leen di protéger ba duñu mën a am doom. Voilà. Mais nag yéen xam nga seen cerveau seen cerveau yee baaxul.
Moo tax nga ñàkk fulla, moo tax nga ñàkk fulla. Yow fit yow, maanaam sa wax ji daa jubul sax. Li ngay wax nii, gis ngeen tubaab bi bu ngeen toogee ak moom mu leen di mayam xel, du ngeen bëri doom.
Baye Matar, yow, ils sont malades mentaux.
Mu ne
Ma
Ah, saaga na la nag,
Ah, saaga na la nag.
voilà, non, non, ce n'est pas
nga ne leen booy mental.
Malade mental.
insulté, mais ce cerveau yi moom moo panne.
Yéy yee, ruy ngay xas soom bi na ko ruy ngay.
Dama leen
Yow war ngaa jàkkaar rek. Man am daa def, man am naay mbokk di.
ah, moom nag.
Ah, moom am nay mbokk de,
Ah, ndax sa mbokk ñëw na fi?
Man jàng naa. Man c'est que man samay mbokk duñu traîner ci mbedd mi, duñu
nay mbokk de.
Yow kon mbokk yi dox nga yor.
Hey, ëpp na.
dëkk, dañuy beru.
Man nag mbokk message laa am. Gis ngeen tubaab bi bu ngeen toogee ak moom mu leen di mayam xel, du ngeen bëri doom.
Ah
Boo amee sa
Ah, Pa Matar, yow tamit
jëkkër mu tax na fartas Yàlla sunas Muhammad nekkal xàpp xel.
ah
Ah, xam naa fu mu leen waxee.
day mujjee métti nag.
Xam de, diglul rek, diglul rek, diglul rek.
Pa Matar, xam te dafa mujjee métti.
Doom yu baax yi maa ngi ci nangu, doom yu baax maa ngi ci nangu. Sa borom kër fu mu wàcce soxla, ah, nga xam ne soxla na. Bu soxla wut, ah, nga dàmp raxas nga ay tànk mbam baax nga teg. Waaye koo xam ne si un, deux, trois rek nga ne wat ak sa taatu mel ne panu pulo wan sa jëkkër gannaaw. Koo gis ko di en général, koo gis mu koy def, doom yar da lay am, doom ji day sàcc wala muy agressé.
Maar day
Man daal leen laay wax yow, moom lay tàggu yéen. Appartement bii damaa am ay seen mbokk yu may seet si yu ñàkk fayda yi nag, ku ko am, ku ko ci mën a dugal, xaw ma Yàlla sangooguma sax léeg-léeg dafi dugg. Leer leer, waaw, man nag fay tëmbal.
ah, yaa ngi tooñ de. Kooku bi la déggatee ngeen di fi problème.
Moom dong laa gis muy fat jigéen.
Yow du la may dara. Bàyyi ma taa bàyyi bu fi sangoogu ma nekkul nga di ko jëw.
Ah, Baye Matar, bàyyi tooñ.
De diglu rek, jëw ma ko de, wallaahi.
Baax na,
Te lu dinaa dem ba ci néegam na ko ndax lii yaa ko dugal sama were ndaay wala dugaloo ko sama were ndaay, lu koy guddal ak lu koy gàtt, lii bëggatuma nga gis sama were
xam nga loolu di tooñ.
Tooñ la de.
ndaay, dégg ngeen?
Waaw, baax na. Eh ah, kaay kaay, bu mu dem.
Waaw, baax na. Waaw waaw, lii nag, ah,
Ah, ma xool. Waaw kay, dem.
Ah, garaaw, demal.
lii
Demal. Yaa bàyyi, du danga koy tere,
ah,
Danga koy tere, mënoon kaa téye.
dañ la koy interdit yow tamit.
yow di dal leen moo tax nga nangoo kaa yor.
Ah, yow tamit Baye Matar,
Ah déedéet, dañ koy interdit.
Ah, affaire bi am na borom.
demal rek, mënoon kaa téye.
Ah, mooy yéen. Ma ne affaire bi am na borom.
Waaye demal rek.
Ah, puccu, ah, puccu, ah, yee, ah, moo topp leen fële.
Hey, waa Pa Matar mi ni lañ koy bàyyi.
Indi leen ma dencal leen.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah mais kaay, déglu déglu, barki dem am na gel bu la fi fekkoon, du yow yaa ko moom.
Eh, tubaab, déedéet, duñ ko nangu de.
Waa lii nii si ngoom la.
Ngay off paa bi mu naan si
Eh,
Waaw, léegi
ngoom rek ay nante fi toog nag kii dañoo dox ba teeram bàyyi sa dof dof
wuy ma,
waaw,
bi yaay doom
lu ñuy ngaaka laa la wax, dañoo bëgg nga wax yow lii, yow ba mën kaa féene.
waaw, déglu leen ma. Man naa leen a jaay lekk seenu njëg.
ñu xam la.
Waxeey,
Maa leen mën, maa leen gën a jàng, maa leen gën a nekk intelligence.
Yow paa bi rek ngay théorie, ñun xam nañ lépp.
wuy ma, si jàng lay wax.
Paa bi
Donc
Ñun xoolal, ñoo la gën a xam lépp de.
rek te paa bi la gën a nante de, paa bi nante la de, nante paa yaa ma gën a xam ma yow.
ah, taxawal nag, taxawal nag.
Waa ne wax
Man fa ma jànge ak fa ma dugg, fa ma génn, paa bi dugg fa, paa bi fii rek la yam ci diggante verandaay bi bunt bi. Bàyyi ma taar,
Li ma ci naqari de, bu ko sangoogu ma jàppee moom da koy rey. Paa bi amul lu muy bañ ci moom.
bàyyi ma. Waa ne wax ji 18 lii mu jël ci poosam pour lan?
Ah, moom moo ko moom.
Nañ ko nanguwaat.
Nangu waat bul créé sa bopp xoole.
bàyyi ma denc leen ko. En tout cas je vous conseille de wàññi seen biir, di protéger wu, sinon
Ah,
Oui,
rek Seen santé du leen
Yow ko yaa ngi doog a wax ji, yow ko yaa ngi doog a wax ji nekk.
Ma soxla nga fekk ma seen temps yi dafa tàng moo tax.
Waaye ku lay soxla?
Moo ma jaaxal.
Ah, tubaab.
Temps yi dafa tàng moo tax.
Xam nga kan moo la soxla di lay fekk sa biir néeg.
Yow yëg nga tàngaayoo ndax yëg nga tàngaayoo.
Man de lii doo nga tax tubaab bëgg maa toog moom waxtaan, ndax day yàq waxtaan bi.
Ak sadik li muy def lépp. Xamoo ko de, man ko li muy def lépp.
Yaakaar ni mu xam nga Paa Matar daan kii, xam naa du góor la wala dugg kii nag mooy toj kër gi. Sangoguma nag la gën a yeb si biir kër gi. Man nag maa ngi dem sama appartement, xam naa daa tey daa xaw tàng.
Bàyyi taala nañ ko bàyyi noonu. Ah, doo toog, danga yàq jotaay bi.
Bàyyi ma dem.
Doo toog. Ah, Baye Matar toj na fi de.
Dawal ñëwal ci biir kër gu neex, ñëwal ñëwal dawal ci biir kër gu neex, dawal dawal ñëwal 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 ñëwal, yaa ngi ci biir kër gu